Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaar météo. Ñu ngi leen di yëgal ni ñi ngi am ngelaw fu mu toll nii, ngelaw goo xam ni mi ngi laal tefesu Ndakaaru ak i Grande Côte. Donc li ko dalee boori Ndar ba Ndakaaru, ngelaw gu am doole mi ngi fa te dina fa desandi incha Allah ba ëllëg ci fajar bu 6 waxtu jotee. Te ca noonu nag tamit gànnax dinañ ko nemmeeku ci biir géej bu 9 waxtu jotee ëllëg ci àllarba gi ba daanaka alxames incha Allah ci guddi bu 8 waxtu jotee ci la ganax googu noonu di tàmbalee dal. Ca noonu nag ganax gi dina laal lii di Ndakaaru, Grande Côte, waaye tamit dina àgg ca boori Petite Côte ak Casamance, donte dina xaw a sori tefes gi tuuti, ndax dinañu dem ba ci 50 kilomètre ci biir géej pour jànkonteel ak ganax googu noonu. Ca noonu nag ñi ngi ñaan ñi nga xam ni ñi ngi fas yéene woon dem biir géej ci diir googu ñu mën a bàyyi xel bu baax xibaar gi ñu leen jox nii ngir mën a mucc ci phénomène yi nga xam ne ñi ngi foofu noonu. Ca noonu nag animation satellite bi, mbokk yi, di ngeen gis ni incha Allah wàllum niir liñ ci nar a am ci réew mi ci diir gi narul bari, lu dul xëy na boori bët Saalum wala boog bët gànnaar, ngeen baal ma, foofee lañ nar a nemmeeku tuuti niir yi nga xam ni dinañ fa nekk ci guddi tey ji jàpp ëllëg, ànd ak asamaan soo xam ni dina leer ci lii ëpp, ngelaw goo xam ni dina jógee boori bët gànnaar nar a ëpp gox yi féete ca boori géej. Température guddi tey jii nag dina ñuy kawe comme niñ ko faral di nemmeeku fan yi weesu ca boori penk réew mi, ndax boo leen xoolee température yi lu mu néew néew dinañu toll ci 25 degré. Moom la ñu yaakaaram incha Allah fële ca Linguère wala ca Bakel ca penk réew ma. Waaye lii di Tambacounda ak i Kédougou, température yu kawe lañ fa yaakaar, ba tax sax nag jàpp nañ ni incha Allah guddi gi dina tàng foofu ak ay température nar a weesu 27 degré ba sax àgg ci 28 degré ca Kédougou. Boori géej nag foofee la température yi nar a gën a néewee, muy peex goo xam ne dinañ ko fa nemmeeku ndax ngelaw gi nga xam ni dina fa nekk incha Allah ci guddi tey jàpp ëllëg ci fajar. Te noonu Ndakaaru dina am 18 degré te loolu lekkook Mbuur, muy température yi gën a néew yi ñu yaakaar am. Waaye Ndar ak Ziguinchor dinañu nemmeeku tamit ay température yoo xam ni dinañu gën a yées 20 degré. Ëllëg nag incha Allah ci digg bëccëg, mbokk yi, tàngoor gi ñu doon faral di nemmeeku fan yi dina fi desandi ba léegi. Boo leen xoolee naataal gi di ngeen gis ni digg réew mi waaye tamit penk ak tuuti bët gànnaar, température yu nar a weesu 40 degré ñu ngi ko fay yaakaar. Température yi dinañu yéeg ba àgg ci 44 degré ca Kaffrine, ca Tambacounda, waaye tamit ca penk diggante Matam ak i Bakel, ay température yu kawe lool yuy findeer tàngoor goo xam ni dina fa desandi ba léegi te dina sonal ñi nga xam ne ñoo nekkee ca boor googee. Ca noonu nag Ndakaaru moo nar a gën a féex buñ koy méngaleeg lii des ci réew mi, ndax température yu ëllëg incha Allah ci digg bëccëg du ñu weesu 25 degré ak ngelaw goo xam ni dina xaw a am doole tuuti nar a ëpp gox yi féetee ca boori Ndar, Louga ak i Ndakaaru. Ca noonu nag mbokk yi, dañ leen di ñaan yéen ñi nga xam ni yéen a dëkkee ca boori penk waaye tamit ca boori digg réew mi, ngeen mën a bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne ñi ngi fa, rawatina mag ñi ak xale yi, ñooñu nga xam ne tàngoor gi mën na leen a sonal, ñuy naan tamit lu bari waaye tamit di fexe di moytu naaj bi ci njolooru ëllëg. Ca noonu dañuy yemandi fii rek pour xibaaru tey jii, mbokk yi, di leen dig daje incha Allah ëllëg, te di leen ñaan ngeen wéy di topp xibaar yu dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii. Di leen ñaanal jàmm, wasalaam.